Seck, marché Zac Mbao. Ci njëgu nag bi, waaw, moom day ñëw jaay la nag bi exemple 500 000 wala 600 000, yow boo ko jaayee doo gis 500 000. Te saa yi ñu dem nañ ci gendarmerie ba tàyyi, ñi dugg nañ fii, ñi dem nañ fi, coow am na fi. Mais daal bu ko si amul coopération, su boobaa xam nga du la mën a muñal yenn muñali daal. Waaw, ñun ñu ñuy jaay 3500, ñun ñu détaillé 4000. Yenn saa yi da ngay ñëw fi sax gis client yoo xamante ne nii yenn saa yi dañu bëgg yàpp, seen loxo du demee noonu, xam nga ñun tamit mënuñu dara, bu la xoolee rek dinañ xam yow yaa quelque chose, après ñu ñëw ñu defal la li nga bëgg te Yàlla tax nga xamante ni boo léegi tam boo ñëwee rek fay. Message bi may lancé mooy lii nii ci état bi la war a njëkkee, ñu wàññil ñu yàbbi tuuti ñu mën a jaay nit ñi, parce que dëkk bi metti na te neexul te instant bi dañu xaalis amul, loolu moo tax.
Man la Omar Sow, président jeunesse Fora. Nag yi li si ëpp Mali lay jugee. Donc soo xoolee Sénégal bëriwul ay nag. Donc Mali, nag yi suñ jugee Mali suñu wàccee fii nii dañuy seer. Donc da ngay jënd benn nag 500 000, soo ko rayee ay 450 000 ngay gis. Donc nag soo rayee 10 nag di perte 50 000 50 000, su yàggee 500 000 lay doon. Mooy ko nañ bàyyi jaay nag yu jigéen yi, parce que mënuñu ñëw, parce que Sénégal il faut ñu changer nu ñuy sàmmee seen nag yi. Parce que soo xoolee Maliens yi ñoom duñ jaay seen nag yu jigéen yi, ay nag yu góor kese la ñuy jaay. Mais Sénégal da ngay sàmm sa nag ba pare jël nag yu jigéen yi jaay. Léegi nag soo jaayee lii di jur moom yaakaar naa ni doo amay nag. Comme donc il faut ñu bàyyi jaay xari jigéen yi ak nag yu jigéen yi, jéem a topp nag yu góor yi wala xari góor yi di leen jaay. Donc ñun suñ ko defee Sénégal fii dañuy dina amay nag quoi. Waaw, man la Omarel, président jeunesse Fora.
Moom amul prix quoi, ça dépend yow qualité bi nga bëgg a jaay rek quoi. Waaw, nag moom am na ba 1 million sax am na. Dangay dem Fora jëndi nag ñëw abattre teg sa place jaay. Prix bi instant bi ñun ñu ngi jaay kilo 4000, sans eau bi 4500. Métier bi c'est un peu privé quoi. Waaw, mais bu ñu sañoon tamit état dugal ci loxoom subventionné affaire yi, nag yi yomb, xam nga li ma la wax, ñu dem sax ba pourquoi pas ba Sénégal di jaay kilo yàpp 2500.
Waaw, dama ñëw jënd si woon yàpp. Ah, yàpp bi seer na de, mais sant Yàlla rek. Xam nga moom nit ku nekk li ngay jaay ak li ngay jënd yow yaa xam. Seer na moom, mais sant Yàlla, ñu ngi góorgóorlu. Waaw, instant bi kilo bi mu ngi toll si 4000. Métti na si ñun ñii dem marché, mais Yàlla baax na. Borom kër yi métti na rek, mais ñoom ñooy comprendre, xam ne marché moom justul. Des fois nga ñëw fekk mu yomb, des fois nga ñëw fekk mu seer. Ah, mooy ñu wàññi ñun dund gi rek.
Waaw, Soxna Jaara, balaa maa dikk tey ci li ma fas yéene waxtaanee muy viande de bœuf, damay nuyu sama mbokk Xalpulaar yi. Naa ne asalaamaaleykum bandiraɓe Halpulaar en, mi salmini. Ndax tey li ma war a waxtaanee dafa am importance ci pël yi, muy nag.
Macha Allah.
Nag buñ ko waxee, ñi ñu fas yéene waxtaan de viande de bœuf du moins, mu nekk jur boo xamante ni bu ñu faral di jëfandikoo la fii ci réew mi Sénégal. Waaye it mën nañ wax ni que ci réew mi nga xam ni bokk nañ ci ñi ko njëkk a découvrir, muy Moyen-Orient, ñoo ko njëkk a découvrir. Waaye ci colon européen yi fa tabarakallah, comme ni ñu koy waxee à chaque fois, mu nekk lu yàgg nag, lu yàgg jëfandikoo, lu yàgg utiliser. Waaye it boo demee ca réew mi ñuy wax réewu Inde, ñoom contraire bi lañ ciy def. Daanaka ñoom nag moom dafa mel ni dafa am fu ñu ko teg. Dafa mel ni dafa bokk ci yi nga xamante ne dañ koy faral di, maa ngi tuub sax ci wax ji, di ko def seeni kilifa daal. Ñoom ñu ci bari nag daanaka tuub nañ dellu ci lislaam, ndax ci réewum Inde ni mu amee ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, noonu la amee ay musulman. Waaye ci wàll gi ñu ci bari dañ koy daanaka duñ ko fa rey, kenn du ko fa rey nag, rey def musiba de. Am na ci wàll goo xam ne it dañ koy faral di utiliser comme ñun ni ñu utiliser fas fii Sénégal. Ñoom dañ koy utiliser comme genre charrette. Ñoom nag bu ñuy voyager dañuy def genre balankaar comme ni ñu koy defee, nag bi di dox di womat li nga xam ne moom soit marchandise wala nit yi nga xam ne daf leen di transporter. Kon nag mu nekk loo xamante ni am na ci ñoo xam ne xamuñ ci lekk rek. Ñun Sénégal nag moom leen la ci xam muy jëfandikoo ko, soit meew mi nga xam ne day jóge ci nag, muy sow piir bi nga xam ni lu ñu miin la. Waaye li nga xam ne moo di ndawalu nag it lu bëgg la tey, lu ñu miin la fii ci réew mi. Mu nekk loo xamante ni it lu xaw a cher la, ndax jaaykat yi comme ni ñu ko jooyatee, Dañuy nag jëndee nag 600 000, bëgg ko jaayee kilo 4000. Daanaka parfois pertement la doon ci ñoom. Parfois dañuy jaay ba pare mu nekk 500, mu nekk 400 wala 550 000, daanaka dañuy perte 50 000. Am na ci ñoo xamante ne ñoom amuñu possibilité pour mën dem jënd nag 600 000 wala 500 000, dañuy dem di peese jiwaat lu ci mel ni ku dem ko ci fu mel ni Seras. Dem jënd ko par kilo, ñu jaay leen ko kilo bi 3500, ñoom ñu koy jaaywaat 4000, di ci dàq li nga xam ne moo di 500 francs. Parfois nga ñëwit ku ci mel ni man rek, dëkk bi am nu mel, nga bëgg jëfandikoo ndawal, ñu lebal la, daanaka day xaw a metti ci seen boor. Ci côté boobu nag ñuy lancer un appel gouvernement bi ñu gën leen jàppale, surtout éleveurs yi, pour muy gën a taw feexe ci ñoom, gën a yomb ci ñoom, ñu nit ñi gën a mën a yomb ci ñun, ndax it balaa moo yomb ci ñun faaw mu yomb aussi ci ñoom.
Dëgg la, ñoom.
Te it viande de bœuf ñun dañ ko utiliser bu baax a baax, Maam Jaara. Waaye ñu fas yéene xuus rek ci njëriñu viande de bœuf. Mu nekk viande boo xam ne ci wàllu santé, valeur pour 100 grammes. Waaye it am na li nga xam ni moom moo di calcium 250, am na aussi vitamine B, am na vitamine C, non, du moins vitamine D, am na vitamine B2 ak vitamine B3. B2 nag ku ne xam na ne baax na ci diabétique yi, vitamine B3, vitamine B6 ak vitamine B12. Kon da ngay gis ni que viande de bœuf li mu làmb ci ay vitamines lu bari la, waaye it ay ferñeent yi nga xam ni mi ngi koy def ci doomu aadama. Waaye it Maam Jaara, ba tey su ma xuusaatee ci li nga xam ni moom la ñuy faral di ko jëfandikoo, ku ne xam na ni am na ci ñoo xam ne ndawalu nag moo leen gënal bu xar, ndax boo dee xool moom moo gën a sakkan, waaye mënees na ci defar ay recettes yu bari, mënees na ci defar ay brochette, mën nga cee defar ay touffé, mën nga cee defar ceeb ndawal. Dañuy gis bu ñu amee xew wala ngénte yu ci mel noonu nañu jënd nag, parce que nag moo gën a sakkan, togg ci ay ceeb yu fatt taraj yoo xam ne fa tabaarakallaa day am nu mu mel. Kon nag viande de bœuf nag moom, comme ni ma ko waxee à chaque fois, njëriñi kese la. Waaye nag Maam Jaara, dafa am benn, ndax ku ne xam na ne man pëli samay kal lañu. Ndax diggante tëgg ak pël, ku ne xam ne am na lu mu mel.
Ay kal lañu.
Ndey Njaay, waajalal ma sama élément bi. Pël yi nag wax dëgg Yàlla nekk ñoo xamante ni ñu fonk nag la ñu, Maam Jaara.
Pël yi.
Yépp fii lañ teg nag fii.
Ah.
Sama mbokk pël yi fii lañ teg nag. Xam naa bu élément pare Ndey Jaay ñu daal koy baaxee rek, wan leen ñoom seen tolluwaay ci li nga xam ne moo di nag. Kon day jaadu ñu daal leen mën a taxaw bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ni mooy suñu mbokku pël yi, ndax it ñoom dafa mel ne nag daal am na fu ñu ko teg, Maam Jaara.
Léegi loo ñu ciy firndeel?
Waaw, li ma leen ci firndeel mooy dafa am benn image boo xamante ne ñu ngi ko jëlee ci sunu mbokk naataango yi nekk ci 2STV. Mu ne am benn émission boo xam ne Sëñ Tunkara moo ci invité woon sunu benn mbokku pël, muy waxtaan ci nag. Mu laaj ko ne ko dama dégg ñu ne pël yi nag moo leen gënal sax seen doom.
Moom nag.
Nag moo leen gënal seen jabar. Pël bi ne ko loolu avant la woon.
Avant.
Avant.
Xam la.
Nag la gën a fonk doomam.
Déedéet, loolu du dëgg.
Nag la gën a fonk jabaram.
Avant.
Avant loolu dëgg la woon.
Avant. Balaa ñu kam dara, pël nag rek la ñu compter. Bu nag dee day jooy, bu nit dee day sànni rek, mu ne ah nit la rek. Du faj dara.
Waaw, pël yi ñoom foofu.
Mais léegi.
Léegi.
Amatul.
Léegi pël.
Jooni pullo. O andi, omo andi huunde.
Waaye pël ba léegi bu nagam dee pël day jooy.
Waaw, mais.
Yow nag bu nekk am na tur boo ko tuddee.
Jooni mi huccat e débat he haade gasde taw nani jaafoɗaami.
Léegi léegi.
Débat o. Commune Kulor o gila commune o kewi haa hannde, tuggi Kulor yetti Maaje, tuggi Kulor yetti.
Ko déggandoo ku ne xam ne ni tolluwaay bi nga xam ne moom la suñu mbokku pël yi am ci nag yi. Loolu nag xam naa dama koy bàyyi ak Serigne Karak. Xam naa ne mbokku pëlam yii nu ñu mel ci nag yi, j'espère que melu ko ci soxna.
Tubaarkàlla, nee na daal moom loolu avant la. Waaye léegi nag moom jabar ak doom ñoo leen gënal, jamono mooy dox. Waaye bu njëkk daal.
Naga leen gënaloon.
Naga leen gënal luñ mën di am. Bu nag faatoo sax da ngay dégg ñu naan wuy yëkkam yoo, wuy yëkkam yoo, yanu seeni loxo. Non, diggante pël ak nag loolu histoire
C'est une longue histoire, c'est une longue histoire. Loolu moom.
Sëñ yaa moom mi nga xam ne dem na ci daara ji, ñoom boori xel kom da nga daan gis pël yi ñu daan sàmmi si foofu.
Waaw, nag moom dafa nekk loo xam ne ni cosaan la. Boo xoolee Côté Jolof ba jàpp jëm Mali, Fuuta, ñoom daanaka ci nag la ñuy liggéey. Non seulement njariñ li mu am tey, der bi moom la ñuy foore tabala yi nga xam moom la ñuy tëggee. Béjjén yi moom la artistes yi di jël di ko defar, di ko jaay lu cher, lu ne lañ ciy defar.
Macha Allah.
Boo xoolee itam mën nga wax ne léppam njariñ la, ndax nit ñi dañ koy jariñoo. Ba ci ni muy tuure ndox sax dañ koy jariñoo. Ginnaaw kër yi nag mu ngi tudd ndéef. Ndéef moom la ñuy taale naaf yi, moom la ñuy taale ci àll bi, ndax tey moo gën a mën a boyal. Ñoom dañ koy jëfandikoo. Kon da ngay xam ne nag léppam njariñ la.
Macha Allah.
Bi ci des it mu am solo lool. Xam nga ñaay fay mi ne télé bi, seeraas la nekkoon.
Moo la jël ñaay fay nag.
Da daan fees bopp ñu koy fay bopp 1000 francs. Loolu la doon liggéey. Loolu moom moo ma ko wax. Ci bunt bi la daan nekk, ku rey sa nag boo ñëwee mu feesal la ko. Ñaay fay looloo nekkoon liggéeyam. Ginnaaw bi lañ ko indi fii, waaw, tubaarkàlla. Mu dem ci photo mariage yi, photo mariage yi doxut, mu dem ci caméra yi. Loolu nag yaakaar naa ne, waaye nag war nañ ci gën a góorgóorlu ci élever ko, ndax bala muy tumurànke diggante nag ak xar. Comme ñun liñ koy jëfandikoo dafa bari. War nañ di ko gën a produire. Muy gën a bari ci dëkk bi, ndax loolu gis nga kuy ceetal, kuy ngénte, kuy def dëj, màggal, kuy def journée, li ngay xalaat rek mooy nag.
màggal Dëgg la.
Loolu nag comme que dañ koy utiliser lu bari, war nañoo bàyyi xel ci production bi aussi.
Macha Allah.
Ndax moo gën a bari ci réew mi.
Ayca, mi ngi noonu, jërëjëf soxna.
Dama bëggoon ñëw ñaari aspect ci nag. Et c'est important. Maanaam wàllum production boobu noonu dafa am solo, parce que nag tey jii nii, surtout yu jigéen ñi nga xamante ne moom la ñuy faral di faat ci abattoir yi, loolu bu ko gars yi mënee baax dina nekk lu am solo, parce que reproduction cheptel bi ci la mën a dépendre. Maanaam tey jii nii bu fekkee xari jigéen ñi, nag yi jigéen ñi dañ leen di faral di faat, day dem ba après pour ñu mën a amaat ay nag, reproduction bi dootul am.
Dëgg la.
Te en plus nag yi jigéen ñi ci lu jëm ci wàllum meew, bu fekkee dañu cee bëgg a am une autonomisation.
Soow piir yeeg yooyu.
Soow piir bi sax jàmm la, mais meew yi ngay jënd nii, yeneen yu ne ci sachet yeeg yooyu noonu yëpp ci nag bi lay jógee. Fromage yi ngay lekk nii yëpp ci nag bi lay jógee. Donc buñ ci bëggee am une autonomisation, une industrie boo xamante ne daf ñuy permettre tey jii dootuñu jëlee te ay meew bitim réew du ko dugal ci biir réew mi, il faut que nag yi jigéen ñi, Voilà, ñu gën leen a dooleel quoi.
ñu bàyyi loolu. Macha Allah.
Da ngay jënd 10 nag, 1 million 600 wala 1 million 800. Mu nekk 10 millions.
Mu nekk 10 millions.
Boo ko yaree mën nga jaay benn nag bu nekk 1 million.
Macha Allah, mi ngi noonu. Jërëjëf soxna Idiye Thiam. Tey gis ngeen lim ñu indiloon, muy ndawalu nag, tubaarkàlla nag liñ ci wax lu am solo la, waaye duñ ci yem, dañuy bëgg nag ñu.